Salaamaaleykum, nuyu naa leen, seen mbokk activiste patriote Daouda Samba Gaye. La ma waxoon démb moom laay waxaat tey ci GCO ak accusation yi nga xamante ni jëmale woon naa ko ci préfecture bu département du Tivaouane. Muy lu mën a xew, préfecture département Tivaouane ñoo sàcc xaalisu ñi nga xamante ni raay yi tegeen na ci seeni parcelle ci Ngaye Mékhé, te ba tey ji amul kenn kuñ ci jox benn dërëm. Ndax GCO bi ñu dikkee Ngaye di defar raay yi, bi ñu dikkee ba ci booru lycée bi, raay yi dañ ko dévier mu jaar ci ay parcelles jàmbur, mën a dem jogo directement. Te ñooñu dañoo def jot a def lotissement ba attribuer leen seeni terrain, ñu dem fay seen frais de bornage, yor seen quittance. Ñu ñëw jël ay raay teg ko ci kaw ni préfecture départementale ñoo yor commission de compensation bi leen war a fay. Ba tey ñooña, GCO bi mu fi nekkee boobu ba léegi amul benn dërëm bu ci nit jot. Jamono bii nag gis nañ GCO ñi ngi dem ci quartier yi nga xamante ni dañoo féete ci booru raay bi, délégué de quartier yi dajale leen nit ñi, ñuy wax ci impact bi nga xamante ni autorail bi mi ngi koy def ci kër yi, nangam ak nangam. Ay naxante la rek. Man jàpp naa ne tey délégué de quartier bi ñu dikkee dañu leen waroon a rejeté, ni leen amul lu ñuy wax ak yéen, ndax RSE bi GCO dugal Ngaye Mékhé amul dara lu ci leer, du commune bi, du maire lu mu ci leeral, du ñoom waa GCO lu mu ci leeral. Ñaareel bi ci des mooy que ni dafa am lu ñu tudde la loi Grenelle, muy entreprise boo xamante ni dafa coté en bourse wala nga am plus de 500 emplois, c'est une obligation at mu jot nga présenter sa rapport annuel ci gestion environnementale et sociale. Moo tax tey jii ñuy wër ñëw naxanteeg population bi, suñ paree dem bind lañ war a bind, te la population bu wax ak la ñuy bind leneen lay doon. Kon GCO, président Ousmane Sonko ñëw na waxal boppam, ñun waa Ngaye ñu dégg. Am na loo xamante ni nag mbéjum kanam la, borom moo koy fajal boppam, te dañ ko faj. Ñaareel bi ci des mooy le président de l'Assemblée nationale bii ñu fal, El Malick Ndiaye, employé la woon ci GCO. Kon ñi ngi interpeller les députés yi nga xamante ni nekk.
Loolu leen ak jàmm. Kon baax na rek ñii di waa GCO moo ngi noonu. Kon ba léegi nii l'exploitation minière ci zone yooyu yëpp, mu di zone Tivaouane, mu di dans le département de Tivaouane, bëri na loolu ay multinationaux yoo xam te ne nekk na fa, moo xam bu ci GCO gii, moo xam ci ICS, moo xam Tobène Power, moo xam Sen Énergie ak yu bëree bëri yoo xam te ni ñu ngi foofu. Te yooyu yëpp exploitation bi rek la ñuy def ci population bi. Ndax buñ xoolee rek exploitation GCO bi, ndax respecté responsabilité sociétale, yooyu yëpp dafa des loo xam te ni population bi, naka noonu ñi nga xam te ni ñoo di autorité commune yi nga xam te ni ñoom la ñu fal, ñoom xamuñu ban position lañ ci mujjee taxawee. Ndaxte ñii exploitation bi nga xam te ni am na ci, te exploitation minière bi nga xam te ni moom la ñuy def, muy bu fort bi ci phosphate bi, bi ci zircon bi, zircon ak ni nga xam te ni noonu la amee doole, nga xam ni ñoom ñii di waa GCO noonu ñu tëggee mboot sax ñi nga xam te ne ñoo di way nguur gi weesu ci ñàkk a fay lii di part muy 10% yi nga xam te ni état moo ko moomee woon. Leneen li ci tegu moo di jaay zircon ga di ko jaay beneen société boo xam te ni même chose, même structure bi ñoom ñoo ko moomee, ci ay prix yu wàcc lool. Loolu xam ngeen booba naxante la ak lii di état. Kon GCO ak exploitation ci zone Lompoul, naka noonu ni mu wéyee d'une manière générale zone de Thiès, c'est à revoir ngir li ñi nga xam ne ñoo di population man ci daal di gis seen bopp. Naka noonu exploitation bi nga xam te ne mi ngi ciy am ak maladie yu bëree bëri yi nga xam te ne ñu ngi koy causé. Ndax gisee na benn reportage boo xam te ni am na ci ko xam te ne amee na ci problème poumon, ñeneen ñi nga xam te ne amee nañ ci ay problème, mu di ñi yoroon maraîchage. Te loolu mi ngi ci exploitation bi nga xam te ne ñii di waa GCO ñu ngi ko bëgg a def ca fee ca zone bee di Lompoul. Ñii nekk ca Jogo ñoom itam gisee na leen ñuy yëngatu ba seen ndox yooyu nga xam te ne moo nekk seen robinet yi nekk ndox yoo xam te ni yu doy doy waar la. Ñoom ñoo ñëpp kooku ci joxoon du moo koy naan, loole lépp di ci am. Kon exploitation lii di GCO, c'est à revoir par l'État du Sénégal, muy loo xam te dafa jot, comme ni nga xam te ni exploitation or bi ca fee ca Sabodala yi ak yenn bërëb yooyu nga xam ne nekk na foofu, yooyu yëpp yu ñu war a revoir la ngir population bi mën di gis seen bopp ci lii nga xam te moo di exploitation bi nga xam te ñi ngi koy def.
Ci seen ay suuf.